Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Barkeb Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sunum nuyoo akub siyaar, ñu dellusiwaat fii ci liggéeyub Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, nin ko baaxoo ànd ak yéen ci téeréem yu sell yi. Tey nag ñu am yéene def ad diyaafatu samadiya min al ahadisil xadimiya. Weesu woon nañ xaaj bu njëkk bi, tey nag ñu bëgg a jël xaajub ñaareel bi, 40 waxtaan ci waxtaani Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu Maxtaar lahu. Yàlla na ko Yàlla barkeel ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu Maxtaar lahu. Faxsusil xasasa laallahum yatafakkarun. Maa kaana xadiisan yuftare walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulli cheyin wa hudan wa rahmatan li xawmin yuminuun. Wajal bi jaahihi alazimi xawli munawwaran yaa dal ula wa tawli, waj'alhu xidmatan bila uyubi yaa aalima alzahiri wal guyubi. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi Ahmad al Xadim xaadalahu llaahu maxtaara lahu. Lii mooy waxtaani Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, muy 40 waxtaan. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu Borom mi dul jeexal mu mottali ko te barkel ko. Su ko defee, lii mooy xaajum ñaareel bi. Lii ak yeete la. Saa su ma nettalee teg ca wér na lool, mooy lu doomi sëriñ bi wala ku ko fi fekk wax wala mu bind ko. Saa su ma nee, saa su ma bindee wér na kese, mooy lu ma dégg ci mag mu jële ci ku fekke ci téere bi. Saa su ma bindee siiw na, mooy loo xam ne ko ko wax jëlewul ci ku fekke, waaye day sàmm diineem. Saa su ma bindee wër na, mooy lu wër ci barab bu bare yu bari, ña koy nettali mën nañoo wér, mën nañoo mel nu ne. Saa su ma bindee loolu mooy gàttal gi. Dagg naa ci waxi ku dul sëriñ bi dara, wala mu am xeeti nettalin yu bari, ma jël ba ca gën a gàtt. Wallahu taala aalam. Waxi sëriñ bi ci wéetal Yàlla. Fa kullu ma yaqturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu Maxtaar lahu nee na maqaama mi gën a kawe fa Yàlla jamono ji mooy dëkkal ak wéetal Yàlla cib xol. Ñu bari ci nit ñi danañ génn àdduna te duñ yóbbaale ak ngëm. Ñu bari danañ gunge saay-saay ya sawara ëllëg, wal iyaadu billah. Waxtaan wi am na wum nuróol lool ca xaaj bu njëkk ba ci téere bi, waaye bokkuñu, am na ak wuute. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu Maxtaar lahu nee na ki moom lépp nanguwul bokkaale. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu Maxtaar lahu nee na Yàlla mi moom lépp, boo ko joxee ab cër ci lépp du nangu, ndax moo moom xol bi ak làmmiñ wi ak cër yi, moom pas-pas yi ak wax yi ak jëf yi. Laa ilaha illa allah waxdahu laa sharika lahu laa yaxfiru an yushraka bihi. Boo ko mënul nga taqoog tuub ak yéene. Waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi. Inna akramakum indallahi atqeekum. Sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na maa ngi digal képp ku gis ci mbokkam lu mu bëggul, moo xam wax la wala jëf wala yéene, bu mu ko faale te bu mu ko wax dara, na wattu mooy googa rekk te bu mu ko def, kon dana ci mucc. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na maa ngi leen di digal ngeen di bay bala ngeen a ji te yóbbulu bala ngeen a tukki. Firim loolu mooy bala ngeen a julli tisbaar na ngeen julli ñeent rakka wala ñaar, ak ñeent rakka ginnaawam wala ñaar, ak ñeent rakka njëkk takkusaan, waxuma gannaawam, ak juróom benn rakka wala ñaar ginnaaw timis, ak 12 rakka ginnaaw gee, ak ñaari rakkaay yor yor, ak ñaari rakkaay fajar. Lii mooy pay mi. Yóbbulu gi ma leen digal mooy ngeen di jàpp njëkk waxtu wu ne, ku ci mën a laal ndox te fàttaliku ko. Bu leen sàggan, bu leen ñaawal jëm ci seen borom bi leen bind, bind ñi leen jiitu. Melaw ñaawal gi nag mooy ngeen di xuus ci waxtaanu àdduna ginnaaw bu waxtu wi tàbbee. Ku bàyyiwul loolu xal set naa àgg ci kuy ñaawal jëm ci moom te du ko yërëm ngir ñaawal googu mu ñaawal, te loolu musiba la. Te ngeen xam ne ji te doo bay ak yàq la, te Yàlla sunu borom bëggul ñi yàq, ndax ñooy mbokki seytaane. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ilallaahi wallaahu huwal ganiyul xamid. Jublu leen Yàlla mi nga xam ne soxlaalul benn jaam dara, du ay jëfam, du ay waxam, te ku dul moom aaja woon a jëm ci moom.
Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na mboolem ndigali Yàlla yi, ndigal lu ci ne sàll yërmande la wu jóge ca péey ba di dollu ca péey ba. Ñetti yoon la ko wax. Jàpp sàll yépp nag, sàll wu ci ne la ca war nga def ko ca. Kenn rek la ko sunu Borom jagleel, muy Muhammadun Rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Ku dul moom nag sa kem kattan rek, waaye yéen digal naa leen lu ngeen mën a jàpp ci sàll yooyu, na ngeen ci boole yett yi ma leen di bëgg a wax, muy tawbatu nasuux ak shukrullahi ak niyatul xayri. Tuub gu sell, téere yi sax ñi ngi koy misaal cim wàccu, waaye misaal mu ca dër la, ndax wàccu weddi ca delloo boroom, wettali ku du ko ca delloo, bëgg bànneexu kenn du ko ca delloo. Tuub gu mel nii ma wax nag, moom rek moo man ci lislaam. Jaam bu juddu di ñaawal aka yàq, di ñaawal aka yàq, di ñaawal aka yàq ba am 80 at, xëy yebal tuub gu mel nii ma wax, mu tàmbalee fam ko yebale di defar ginnaawam ba keroog ba mu juddoo, bàkkaar du des ci diggante bi. Te nun dëgg ak fu mu mën a bàyyi ko, nun mi ngi nu bàyyi ko ci Muhammadun Rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Te daa wax ci xadisam bu sell ba ne: man taaba gufira. Shukrullahi mooy sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin ci aw làmmiñ, ànd ak cër yi nekk ci lu neexul boroomam. Googee cant day bu dee ak cant it du gañ taamu. Googu cant xam ngeen num demee, mi ngi mel ne buur boo xam ne daa moomoon réewam, woote ba ñëpp daje, mu ne leen nangam ji digle naa ko, nangam ji tere naa ko. Am ku jukk jaar ca la buur bay tere, te naa ko: cëy buur bi, maa ka laa sant, ndax am moos bu buur ba baaxee ba nanguwul lam ko joxoon it, googi cant du cant gay bijji ndolleen. Ana lu dik sant Yàlla? Mooy jaam bi bu lëf ne toq ci am xelam, bu yëgee ak bu yëgul, na xam ne buur bi wàqante naag moom, ne ko alimun bi daati sudur. Su demee ba looli yittil ko, ba mu jug ba am fu mu jublu, na xam ne buur bi wàqante naag moom, ba mu yëgee ak ba mu yëgul, ne ko fa aynama tuwallu fa thamma wajhullaahi. Su demee ba loola yitteel ko, ba mu séqi ab jéego jëm ca, na xam ne buur bi wàqante naag moom, ba mu ko yëgee ak ba mu ko yëgul, ne ko wa huwa maakumu aynama kuntum. Su demee ba àgg ca barab ba ko taxoon a jug, su yëgee ak su yëgul, na xam ne borom bi wàqante naag moom, ne ko allahu fi kulli makaanin. Man dey buur laa bopp, ku nekk war na maa jaamu, fu nekkit warees na ma faa jaamu, lu nekkit warees na ma caa jaamu. Te digal naa la fi, tere naa la fi, wala takun min al ghafilin, bul bokk ci way sàggan ñi. Foofii ana lu dik sant Yàlla? Mooy mu boole cëram yépp génne ko ci lu neexul Yàlla te du ko ci delloo. Mel ni moroomam jaamam du ko ci delloo. Boole cëram yépp dugal ko ca la neex Yàlla te du ko ca génne. Mel ni moroomam jaamam du wax ba mu génne ko ca. Su ko defee ab diir, sunu borom dana ko ne solli sullital xéewal. Sunu borom dana ko ne sullital xéewal goo xam ne moom rekk la bëggoon te yittewoo ko, di ko wut te xamul woon fu mu nekk te mënu ko woon a jox boppam. Su ko defee mu ne: cëy buur bi, maa ka laa sant. Su yëgee ak su yëgul, na xam ne buur bi wàqante naag moom, ne ko li feeg yaa ngi ci li nga nekk, li feeg yaa ngi ci li nga nekk rek, li feeg yaa ngi ci li nga nekk rek day ma nekk ci li ma nekk. Te kan nun fu dëgg mën a bawoo? Nun mi ngi nu bawoo ci Muhammadun Rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Te wax na ca téeréem bu sell ba ne: la in shakartum la azidannakum. Sàll ñetteel wi mooy niyatul xayri. Niyatul xayri su demee ba dëggu ci ab xol, la muy njëkk a defal boroom mooy day soppiku teraanga wër ko, kenn dooti mën a xotti suturaam ci àdduna. Boroom yéene ju yiw su demee ba génn àdduna, niyatul xayri day soppaliku jëmm, ne ko man mi nga daa yéene te mënoo ma woon jëf, te mënoo ma woon a jëf, tey jii maay doon sa wéttal ca bàmmeel. Suñ demee dem ba sunu borom nam ma jël àddunaam, dana yabal aji wal mu taxaw fam taxaw wal. Su walee, lépp lu doon dund dana dee, lépp lu doon tooyit dana wow, mu ñàkkal àdduna diir ba ko soob. Su demee dem ba nam mu jaam ñi dekki, dana yabal aji xaacu mu taxaw fi barab xaacu, ruu yépp dekki, ñépp daal di jug. Mu daal di yebal aji wax, mu wax: barab sàngam lañ leen soxlaa. Barab boobee day su jegee ak bu soree def na fa soxla waruwaay, te kenn ku ne sa jëf jiw lañ lay defal daaba nga war ca. Su boobaa da nga gis ku gaawee na am melax, Bu boobaa da nga gis ku gaawe ne ak melax, gis koo xam ne day gaawe ne niir wu ngelaw jiital, gis koo xam ne day gaawe ne xef ak xippi, gis koo xam ne day gaawe ne ku war, gis koo xam ne day gaawe ne kuy daw, gis koo xam ne day mel ne kuy waaxu, gis koo xam ne day mel ne kuy daagu, gis koo xam ne day ñàkk jëf ji yiw ba fam taxaw du fa mën a jug, malaaka yi ñoo koy diri yóbbu. Su boobaa borom niyatul xayri dañ ko koy soppil daaba mu war ca, mu yóbbu ko foofee ñuy wootee. Suñ demee ba daje, sunu borom dana wax ne na labraar yi ñooy ñu baax ñi, na labraar yépp féete ak wàllu, ñu ne dagaj féete ak wàllu. Mu ne na fujjaar yi, fujjaar ñooy ñu bon ñi, ña fujjaar yépp féete ak wàll, ñu ne dagaj féete ak wàll. Mu soppi lislaam kenul wurus, sëpp ci diggante labraar ak alfujjaar, def ci lu mel ne ab lenge. Xëy na ku doon nettali moo xamul baatu wolof ba fi sëriñ bi jëfandikoo, wallahu aalam. Ne cas kenn ca labraar ya, yëkkati ko ba ñëpp di ko séen. Te xamante gi keroog lu bokk ci aadama, kenn ku ne da nga xamanteeg sa morom kem ni nga xamee sa ndey ak sa baay. Mu yebal fa jëmm ju neex xat, ju neex baat, ju rafetum kàddu te taaru te mën a taggaate. Mu ñëw ba ñooxu ko, di ko kañ, di ko tagg, di ko kañ, di ko tagg, di ko kañ, di ko tagg, ba jëmm jooji ne ko: "Xanaa lii mooy àjjana ji nu sunu borom doon dig?" Mu ne ko: "Déedéet, lii kay muqaddamaatul jannati la, lii kay muqaddamaatul jannati la, luñ jiitali àjjana, jannatoo nga ca kanam." Su ko defee mu ne sempet kenu looli, soppi kéeféer kenul weñ gu ñuul, samp ko ci diggante labraar ak alfujjaar, def ca lu mel ne ab lenge, ne ces kenn ca fujjaar ya, yëkkati ko ba ñëpp di ko séen. Te xamante gi keroog kenn ku ne lu bokk ci aadama da nga xam sa morom kem ni nga xamee sa ndey ak sa baay. Mu yebal fa jëmm ju xesew, ju ñàkk kersa te ñaaw, te ñaaw kàddu, te raglu, te ñaaw, te mën a xaste. Mu ñëw ba ñooxu ko, di ko xas, di ko ŋàññi, di ko xas, di ko ŋàññi, di ko xas, di ko ŋàññi, bam laaj aji xaste jooji ne ko: "Lii xanaa mooy sawara gi nu sunu borom doon tëkkoo ci àdduna?" Mu ne ko: "Déedéet, lii kay bokkut ak sawara, muqaddamaatu naari la, sawaraa nga ca kanam." Su ko defee sunu borom dana nam mu jaam ñi delloonte àq yi, kenn ku ne la nga yoreeloon sa morom ci àq nga delloo ko ko. Looloo tax ma ne leen na ngeen góorgóorlu ci fàggandiko ak dund ci teele te moytandiko walaan, mooy rocci wala tibb rek. Ndax bisub delloonte àq boobi da ngay gis koo xam ne tiyaabaam day bari lool, mu def ko juur ba ñëpp di ko séen, am til lu dul fayukat ya wër ko, kenn ku ne naa ko tooñoon nga ma, amee loon nga ma nangam, muy fab ci tiyaabaam jooji di leen ko fay, fayukat ya wër ko, mu leen di fay, di leen ko fay, ñu wër ko, mu di leen ko fay, ba jur boobi jeex tàkk te fayukat ya des fa. Malaaka yi leen doon lijjanti dem fa sunu borom ne ko: "Ab jaama ngi bu bari woon na ay yiw lool, waaye bari woon na ay tooñ lool, moroom mi mbindeefam yam tooñoon wër nañu ko, fayu ko bam jël te fayukat yi jeexul." Sunu borom ni leen: "Su fekkee ñooñi mënuñu koo jéggal, kenn ku ne na seet kem lam la tooñ nga dind ko ci say bàkkaar jox ko." Ñuy fob kenn ku ne lam la tooñ di ko ko jox, mu di ko fa jóor ba jur ba dellu tollu nam tolloon. Moo tax ma ne leen na ngeen di fàggandi ko ci dund ci teele tey wattandi ko walaan. Walaan mooy nga defar say sàq, sipp ko bam fees, nga fob say jàgga teg ko ca, ñépp naan aka bari dugub, ndekete yaa ngay jaar ci suuf di wàll sàq ya te nit ñi xamuñu ci dara. Ñu defe ne yaa ngi dugub te fekk say sàq dara nekku ca. Loolu su fekkee ndem bis la, ca mujjug bis ba lay doon, ci la lijjantib jaam ñi di jeex. Sunu borom daa di ubbi juróom-ñetti bunti àjjana yépp, ñépp fëx wuti ko. Tuuti la ñuy dox ci misaalum ndéem bis la. Timis jot na, siraat dox ci diggante bi te kenn du jàll te jéggiwoo ko. Te sewara ay kàmb la def yu tegaloo ci suuf. Jahannamu féete kaw ak ga ca sës ak ga ca sës ba kàmbi sawara yépp jee. Jahannamu gi féete kaw, ñu fab siraat gàll ko ca kaw. Ku rot ci jahannama tawar faa yam yam fa, ku fa wërta yam jàll ba fam war a yam mu yam fa. Teg lëndam lay doon ak sewaay ganca wax ak ñaw ga ak yëngatu ga muy yëngatu. Boobee niyatul xayri dañ koy soppil borom tëddukaay bu am xel. Waxtu borom yëkkatee tànkam ngir jéggi siraat, ñu ràng ko, ñu ronal ko ci, mu ne ko: "Man ma nga daan yéene te mënoo ma woon a jëf, tey maa la jàllale." Fob ko mu jàll. Waxtu wu jàllee ca kaw sara sangu, ndax xet gi ñuy jëlee barzaq waa àjjana da leen di tax a wàccu. Waxtu wu sangoo ca kaw sara ba set ba war a dem àjjana, dana seen niyatul xayri mu taxaw ca buntu këruk àjjanaam di ko xaar.
Di ko wax man ma nga doon yéene te mënoo ma woon a jëf, sunu borom wëccu ma woon sa këruk àjjana ngi. Ana lana tax ma wax leen lool yi? Dëgg moom ak fu mën a bawoo, nun mi ngi nu bawoo ci Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Te wax na ci xadiisam bu sell ba ne niyatul muumin ablagu min amalihi. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ajjana ab dëkk la bu barkeel, waaye liimaan ak lislaam ak lixsaan ñooy aw yoonam. Taqoo leen, bañ a sàggan, bañ a gestu, mooy dox jëm ca. Julli juróomi ñooy warteefi li dox ci seen diggante ak noppalu la akuk waaj. Naka noonu Ramadaan war na ci mukallaf mu ne muy sant Yàlla ci néewug lim farataal ci moom ci julli juróom ak koor ak adaka, ndax julli juróom li ñuy néew néew dañuy taxaw taxawaayu 50 julli yiñ farataaloon bu njëkk. Woor Ramadaan itam day taxaw taxawaayu woor at mépp, ndax li des ci at mi ak noppalu la akuk waaj. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na ku bëgg Yàlla yërëm ko ci àdduna ak allaaxira, da ngay farlu ci lu war ak luñ sopp ak lu dagan lu am njariñ. Bu la lu xaraam jubloo, nga dàq ko, wëlbati ko ci lu war. Bu la luñ sib jubloo, nga dàq ko ci luñ sopp. Bu la lu amul njariñ jubloo, nga dàq ko ci lu dagan lu am njariñ, ba àgg ci sa kéem kàttan. Su ko defee Yàlla dana la yërëm ca la des ci moom ci jëf. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na xol ab buur la boo xam ne day rëbbu at mu ne ak weer wu ne ak ay bis gu ne ak jamono ju ne. Bu rëbbee bu wëndeelu ci àllub liimaan, lislaam, lexsaan ak lu war ak luñ sopp ak lu dagan luy jariñ, du jëm lu dul ay ngëneel ak tedd ngay jikko yi. Su ko defee làmmiñ yi togg ko ci tagg ak waxu yiw, cër yi lekk ko ci ak topp ak def njekk ak texe gu sax dàkk. Borom daal di texe ci àjjana, amul mucc ak jàmm. Àjjana nag ku ca dugg te àjjana nag ku ca dugg te duggaalewu ci aw yoo wala aw matt ak yu leen nuru, mucc na te am na kóolute ci jëpp lor. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na nit ñi ñett lañ: ku dul génn ndigal yi te musu cee génn, ak ku dul dugg ci ndigal yi te musu cee dugg, ak kuy dugg ak a génn. Ki dul génn, seytaane da ko naan: "Sama yoon nekkul ci yow." Sunu borom nee na: "Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun." Ku dul dugg, seytaane da ko naan: "Maay sa kilifa." Kuy dugg ak a génn nag, seytaane da ko naa: "Génneel samay jumtukaay." Bu ko gaawee génne, mu bàyyi ko wëy. Looloo tax ñu naan tuuba gën. Bu ko yéexee génne nag, mu song ko, xuri ko, jam ko, jël ay jumtukaayam. Su ko defee jeexit ja des fa ne fagg ne fàng, te dara warulu ko lu dul yéex a tuub. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na ku bëgg dëkkuwaay bum dul tuxooti ba ajjana, na dëkk ci ndigal yi nga xam ne ñooy sama dëkkuwaay. Ku ci dëkk, ànd nga ak man te doo teqalikoo ak man li fekk teqalikoo woog ñoom, tey daw tere Yàlla yi subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na taqoog ndigal yi day waral ak ñeme ak kattan ak daraja, ndax Sayiduna Jibril alayhi salaam moo njëkk a ñëw Badar, war ci kaw Xayzum. Ci moom it la sunu borom wax ne: "Di quwwatin inda dil arshi makin." Taqoog tere yi day waral ak ragal akuk doye di akuk dëgg akuk dëkku akuk dàkku, ndax li sunu borom wax ne: "Inna kayda sheytaani kaana daifan", ak li mu wax ne: "Nakasa ala aqibayhi", ak li mu wax ne: Wa inna Allaha muwahhinun kaydal kafirin", ak li mu wax ne: "Madmuman madxuuran", ak li mu wax ne: "Wa ma lizalimina min ansir." Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na luñ la digal la nga bëgg ñu bëggal la ko mu lay jariñ moo ca nekk. Luñ la tere la nga bañ ñu bañal la ko mu lay lor te du la jariñ moo ca ne. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na fu waay nekk te nekkal ma fa, na fa nekk ak ñeent yi: julli juróom, jàng alquran, jàng xasiida ak liggéey mu baax mii. Julli juróom santaane buur la, te santaane buur mat naa def. Jàng alquran day tax sunu borom boole la ci ñoñam. Jàng xasiida day tax ku la gis xam ne ci sama ñoñ nga bokk. Liggéey mu baax mii day tax nga mën ñett yi. Nee nañ ñett tomb la ko daa tomb. Liggéey moom aw rëdd la ko daan def, bu ci agsee du ko tomb. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na ruu sawarul fa muy ker sawoo, lu ko fa yóbbu nag xanaa ndawal ak yax. Xëy na mu bëgg a wax ne jëf yu bon yi yaramu nit moo koy def, waaye ruu du ci ànd. Fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Waxi sëriñ bi ci làmmiñ ak wax man samata najaa.
Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na waxi doomu aadama ñett la: wax ju mel ne ay caaxaan ak lu ko nuru, ak wax ju mel ne jaan ak lu ko nuru, ak wax ju mel ne wurus ak lu ko nuru. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na làmmiñ benn muy lem ci yow wala muy xëtër. Boo ci waxee aw yiw, sa tuyaaba mel na lem, boo ci waxee safaan ba mu mel na xëtër. Baraana kuy jooy ca sawara, buñ ko laajoon lu waral mu dugg fa, mu joxoñ, mu junj aw làmmiñam. Baraana kuy jàmbat ci bàmmeelam, buñ ko laajoon mu junj biiram. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil laaxir fal yaqul xayran aw li yasmut. Wax aw yiw moo lay tàbbal àjjana, noppi ciw ay moo lay musal ci sawara. Yàlla nañu Yàlla musal ci sawara. Ku yéene aw yiw wax ko, te ku ko wax def ko, te ku ko def Yàlla musal ko ci sawaraw tey ak ëllëg ak gàcc ak tey ak ëllëg. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na làmmiñ am na ab dund akub dëkkuwaay. Ab dundam mooy lu war ak luñ sopp, ab dëkkuwaayam mooy lu dagan luy jariñ. Waxi sëriñ bi ci xol yi: inna fil jasadi mudghatan ida saluhat saluha al jasadu kulluhu wa ida fasudat fasudal jasadu kulluhu ala wa hiya alxalbu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na xol yi saa suñ jubloo aji wéet ji dañuy mel ne benn xol. Ku dëddu ayib yi, gis yu nëbb yi, dara doxul seen digganteeg yu nëbb yi lu dul ayib yi. Na ngeen di aju ci Yàlla mi bind aada yi te koy xar, te bañ a aju ci aada yi. Kuy aju ci aada yi, ginnaaw buñ ko xaree du def nenn lu dul rot. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na ñaar ñu bokk di wut Yàlla te mënuñoo juboo, am na ci ñoom ñaar ku ca desee dëggu ca la muy wut. Waxi sëriñ bi ci yéene: innamal a'maalu binniyaati. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na ku yéene aw yiw mi ngi mel ne ko am aw jiw ji ko, wax aw yiw mi ngi mel ne bay ko, jëf aw yiw mi ngi mel ne góob ko ak dajale ko. Waxi sëriñ bi ci liy gaar gis-gisi xol yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na gis-gisub xol am na ñetti yëf: xalaat ci lu amul njariñ, xalaat ci luñ sib, xalaat ci lu xaraam. Xalaat ci lu amul njariñ day waral mu fattu, xalaat ci luñ sib day waral mu wànnen, xalaat ci lu xaraam day waral mu gumba. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na xol mi ngi mel ne bët, saa su ci xalaat bu suufe toqee ca saasay saasa du lor, ni nga xamee ne bët bu xoolee benn yoon te dollewu ko du ko lor. Waxi sëriñ bi ci borom xel yi: wa maa yadhakkaru illa ulul albaab. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na borom xel yi ñeent lañ: koo xam ne am xelam ci kanamam la nekk, mel na yonent yi alayhimu salaamu, ak koo xam ne am xelam daa tolloog moom, mel na wàlli yi, ak koo xam ne daa dénkaane am xelam, mel na muriid yi, ak koo xam ne daa wàcc am xelam ca gannaawam, mel na ñu sàggan ñi. Waxi sëriñ bi ci xol yi ak seeni ayib: xad aflaha man zakkaaha wa xad xaaba man dassaaha. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na nit ayib yi dañoo nekk ci wetam, maqaama Yàlla yi nekk ci gannaaw ayib yi. Saa su jubloo benn maqaama ci ñoom ñu ne ko dindil, saa su jubloo benn maqaama ci ñoom ñu ne ko dindil ayib bale nekk ci kanamam, mu ñëwal boppam. Saa su deñee maqaama booba daal di koy dikkal. Mboolem melo yi ñu dox ci Yàlla noonu la mel. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na ku bëgg Yàlla teral la ci àdduna ak àllaaxira, na nga ragal Yàlla dëgg dëggi ragal. Ku taqoog lam man ci ragal Yàlla, Yàlla tere la ko la ca des. Ku bëgg Yàlla suturaal ayibam yépp, na bàyyi mboolem ayib yam mën a bàyyi, yam mënula bàyyi mu sib ko sib gu tar, tey saxal ak tuub. Su ko defee sunu borom dana ko suturaale far ayibam jum na jooja jubon jooja. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na xol daa am ab dund akub dëkkuwaay. Ab dundam mooy wéetal Yàlla sunu borom, ab dëkkuwaayam mooy yéene aw yiw. Saa su amul lu muy dunde day faatu. Saa su amul dëkkuwaay bu koy fegal tàngoor yi ak sedd bi, du mën a ñàkk lu ko lor ci ñoom ñaar, lor goo xam ne du ko mën a faj. Waxi sëriñ bi ci tuub: wa tuubu ilallaahi jamian ayyuhal muminuuna laallakum tuflihun. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na nit bu tuubee ndab lam doon def bàkkaar ya, sunu borom da koy dëpp raxas ko bam set wecc te du ko delloo xottu ndab la, da koy duyeg lu baax bam toll fam tolloon, mu jox ko ne ko def ci.
Waxi sëriñ bi ci itte. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na sunu borom ci kem itte lay wërsëgal ab jaam, waaye du caagéene ci kem kàttan. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na saxaaba yi li tax ñu sangu ñëpp, raw ñëpp ci Yàlla sunu borom, du dara lu dul ñàkk a gestu lu bokkut ak Yàlla ak seenug sopp gu wér ci Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Waaye du caagéene dañoo ànd ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama lu yàgg sax, ndax amoon nañ ab diir bu yàgg ci àdduna laataa ñuy dugg ci lislaam, waaye dañoo jaay seen bopp ak seen alal jënde ko la fa Yàlla sunu borom, mu jënde ko ci ñoom àjjana. Baaxu nufuusahum ma al amwaali bi maa la dal muxnil karimil waali. Waxi sëriñ bi ci màndargam texe ak naafiq. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu Maxtaar lahu nee na màndargam texe ñeent la: hutaqamu, hubbul xaq, talabul xaq, xawlul xaq, mulaazamatul xaq. Sopp dëgg, sàkku dëgg, nangu dëgg, taqoog dëgg. Màndargam naafiq yi ñeent la: bañ boroom xam-xam, bañ a toogaaleeg boroom xam-xam yi, bàyyi julli ci jàkka yi, jaxasoog jigéen ñi. Waxi sëriñ bi ci kafe ak attaaye. Habliya fil mubaaxi lii ujura ibaadikal xurri walan ajura. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu Maxtaar lahu mas naa wax sëriñ Xamsatu Jaxate: kafe dama leen cee fàggul loo xam ne bu ngeen ko xamoon, lépp lu ngeen di def di ngeen ko ca boole. Li waral wax gi mooy sëriñ Xamsatu daa xëy si ci sëriñ bi, mu laaj ko ndax naan nga kafe? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo yoree ñaari mbubb, demal wecc ko menn mi jënd ko. May sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ilayya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na nit ñi buñ xamoon li fi man danañ daw sàkku si ko, waaye réere guñ ko réere moo waral ñuy sàkku leneen. Mooy li mu wax ne law alima nnaasu maa huna la baadaru ila talabihi walakin lamma jahiluhu talabu gayrahu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu Maxtaar lahu nee na nasraani dañ maa sànni ci géej gi ngir tumrankel ma ba may wax naan allahumma inna aadaa'i wa aadaaka alqawni fil bahri kama alqaw qalilaka fi nnaari. Waaye daa mujj tumrankel googu di ak jegeel, ndax dañ ma tënkal yooli mbooleem ñiñ tënk seeni tur ci yëmmu, te mooy Seyduna Yuusuf ak Seyduna Muusa ak Seyduna Maryam alayhimu salaatu wassalaam. Fa ni'ma ajrul aamilin. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu Maxtaar lahu mas naa laaj ana nit ñi, ñu ne ko bët daa sebbi. Mu ne bu bët sebbee nag? Ñu ne ko dañuy dem ci tool yi. Mu ne buñ ma gëmoon niñ gëmee ab nawet, ma defal leen lum nawet mënul. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu, sëriñ Masamba Jóob Sam mas naa dikk ci moom ne ko yow ma yi ci alquran dama tiital lool, ndax gu ci ne la cay tege day raglu lool, ba tuddal ko ñaari yow ma. Sëriñ bi ne ko ak gan mu tudd yow ma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko bu boobaa du ma fa jaaxle te du ngeen ma fa jaaxal. Su ko defee nettali bii andi woon naa ko ci waxtaani sëriñ Tuuba. Li tax ma indiwaat ko fii ci téere bi mooy nettali ni mooy bari ay wuute. Lu mel noonu nag saa su amee dañuy xool ñun bu fekkee lu yenuwul maanaa la muy am ñaari yoon, ñu jàpp ne làmmiñi nettalikat yi lay doon. Mel na fii bu fekkee yenu na maanaa mu am ñaari yoon, ñu jàpp ne daa am ñaari yoon ba keroog ñuy gis firnde. Am na ko mas a wax sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu Maxtaar lahu: dama amul doom, bëgg nga ñaanal ma ma am ko. Mu ne ko Yàlla dugalu ko. Waaja ne ko ñaanuma ko Yàlla, yow laa ko ñaan. Sëriñ bi ne ko da nga am doom. Sunu borom day bind di far, yamxullaahu maa yashaa'u wa yusabbit. Xëy na bi waa ji wax loolu bindul woon ak amam doom. Bi mu delloo ñaan gi ci sëriñ bi ngir xam ne moo ko gën a jege sunu borom, mu daal di bindi fa saasa ak amam doom. Yaa man bi tabshir ye tujril xadar nuuru daarayni. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñetti pàkk la ma sama borom jagleel ci kaw suuf. Benn bi rafaatale naa ko Cerno, ku bëgg teddngal àdduna te doo sonn te booy faatu tàbbi ajjana, dëkkal Njaaréem. Ku bëgg bu sëg ruu di rot ngay tàbbi ajjana, dëkkal Tuuba. Ku bëgg àdduna ak allaaxira, fekkil Cerno. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bi qadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa xiin. Kon addiyaafatu samadiya min al ahadis al qadimiya, xaajum ñaareel bi foofu la yam. Yàlla na sunu borom defal dégg ak topp.